Conseil constitutionnel di xool sept sages yi ban dogal la ñu ko may ngir ñu mën a dissoudre Assemblée nationale boobu. Une fois que ñu dissoudre Assemblée nationale bi, dem ci ay élections législatives, bu fekkente ne parti au pouvoir moom moo ëppale ay représentativité ca pencu ndaw réew ma, su boobaa loi d'amnistie bi bu ñëwee dinañ ko mën a abroger, teg li nga xamante ne nii moom moo di ay enquête, xool ñan ñoo def meurtre yi, ñan ñoo def crime bu ni mel. Bu ko defee yoon mën a def li nga xamante ne nii moom moo di liggéeyam. Biliya, vidéo yi dafa viral, vidéo yi ba France 24, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di France 24, RFI, ñoom ñëpp dañu teg vidéo yi. Ñu gis ay nit ñoo xamante ne ay civil lañu di tirer ci kaw askan. Suñu paree dañuy yéegaat ci pick-up ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di police. Mu doon ay image yu viral. Kon tey enquête bi war naa mën a doon lu yomb, li ñuy sàkku war naa mën a nekk, parce que lépp mu ngi fi. Da ngay gis ay vidéo amateur ci jamonoy manifestation yi, ñiy filmer, suñu nee tellu doomu aadama mu wadd, nga gis li nga xamante ne ni moom moo di image yi. Ñan la ñuy jàkkaar lool? Ay way takk der la ñuy jàkkaar lool. Côté bee policiers yi ñu nga fa, côté bi manifestant yi ñu ngi fi, balu fetal daal dinay jóg ba doomu aadama ñàkk ci bakkanam. Nañu def enquête bi, c'est tellement facile, rawatina la majeure partie tey am nañu autopsie bi, da ngay dem ñu daan ne la kii balu fetal moom moo ko rey. Xoolal le cas de Baye Cheikh, le cas de Baye Cheikh Diop bu Yëmbal. Nga xool ki nga xamante ni moo dëkk Cambérène 2 te daanoo fii nga xamante ne moom moo di ci Parcelles Assainies. Nga xool yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey enquête bi bu ñu ko tegoon ci yoon rek, gëm naa ne du mot un mois ñu boucler enquête bi, xam ñan ñoo def crime bi, yoon daal di ci def liggéeyam. Mais nag mënaguñaa wax wàllum yoon lu dul ne Assemblée nationale bi dañu ko dissoudre, lu dul ne dañu abrogé waat loi d'amnistie bi. Te lii ñuy sàkku, la majeure partie des Sénégalais dafa doon demande ngir ñu xam ñi rey seeni doom ñan la, yoon mën ci def liggéeyam bi liya.
Yoon mën cee def liggéeyam. Abdou, nan nga gisee ñi nga xamante ni ñooy famille des victimes, ñoom ñu ngay réclamer justice ak ñu abrogé lii di loi d'amnistie bi, ndax ñoo ngay fàttali ko kii di Mame Thierno Daha Ba, moom nag démb ci 4 août 2023 bi ci la ñàkkoon bakkanam ci lors des manifestations politiques dans les rues de Ziguinchor. Ca mbedd Ziguinchor ya.
Manifestation mërs la woon, mërs man fowum taat du politique de. Manifestation fowum taat lañu génnoon ba faatu. Te bu ñu demee loolu la Yàlla di régler ak ñoom. Maanaam yow ba ngay génn menacé wuñ Alxuraan nga génn, tudd ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga génn, tudd ñu benn saxaaba nga génn. Mërs moo taxoon nga génn. Maanaam yaa ma yàkkataan yàkkataanuma la, loolu ci nga génnoon. Dinañ ko régler ak suñu borom. Te lim bi yëpp maa ngi dégg, mais damaa déggul ñaari xale yiñ taal ca Yaraax. Waa Pastef bu ñuy lim ñii dee ñëpp, doo dégg ñaari xale yiñ taal ca Yaraax. Defal remarque boobu nag, bis nekk tey jëlal note bi. Koo déggati muy lim ci Pastef, doo dégg mu lim ñaari xale yooyu. Te ñooñu moom la seen yoon newul ci manifestation, dañ doon dem seen dem. Ak kiñ jam fii paaka ci Parcelle, paaka bi doo dégg ko tudd, bal yi rek la ñuy tudd. Maanaam dama lay jox ay code yoo xam ne da nga koy jël téye ko ngir di déglu. Xam nga man Yàlla suñ borom tagguma sama bopp, mais may na ma may déglu bay xam nit bu waxee lan moo làqu ci ginnaaw wax ji. Soo waxee rek naa xam sa wax ji loo ci bokkaale. Boo dàqee ginnaaw waxaale soxla dinaa xam. Sooy wax ngir intérêt national dinaa xam. Booy wax ngir intérêt public dinaa xam. Mbir mi manifestation mœurs la woon, fowum taat kese la woon, du leneen. Ku ci jug ne démocratie laa doon xeex, waxoo dëgg. Ku ci jug ne dama doon manifester ngir politique, waxoo dëgg. Fowum taat la, taat ak taat. Noonu ma baal ci kàddu yi, dëgg nag moo neexut.
Tee nga ko warmal rek, Abdou, muuraat ko, muural kàddu yi.
Noo jërta muur.
Muural kàddu.
Loolu la woon problème bi, loolu la woon. Parce que man Yàlla dafa dogal ma fekkoon àtte ba.
Neel mbirum viol la rek.
Xam nga non, man bi ma demee tribunal ci àtte ba, kàddu yu gën a ñaaw yi laa fa doon dégg, te ay àttekat a toogoon ñu koy nettali, mu ñaaw lool nag. Ñeme ma ko wax sax ci plateau.
Ca biir tribunal ba am na ñoo xam ne génne nañ dem ndax kàddu yi ku jigéen ko doon yëkkati.
Waaw, laa lam dund rek la wax. Àdduna moo tax nag mbir mi na metti.
Bu fa dugg moom.
Lam dund rek Lam dund rek la wax.
moo gën a ñaaw.
Ndax ba mu ko naree rafetal sax, procureur da ne ko hé, waxal ni mu demee. Ba mu naan jël affaire am bi nii, mu ne ko waxal wax ji, mu dem direct, parce que tribunal looloo fa am.
Waaw, loolu passé nañ ko.
Wax léegi nag moo tax ma ne la.
Ñëwal ci famille yi nga xamante dañoo sàkku pour ñu abroger loi d'amnistie.
Man yooyu ñooñ seen wax yooyu du ma ko déglu de.
Yow toogoo fi nga ne da ngaa bëgg ñu abroger loi d'amnistie bi.
Loi bi voté gi sax laa àndul far. Xam nga ki àndul ci voté gi moom waxul mbiru am, mais loi bi kenn du ko dul laalaat. Xam nga yéen li ngeen di sonn, man bëgguma ngeen ciy sonn di ci jooy ay famille di ci wax. Loi bi la kenn dul laalaat.
Ki ko war a laal daa war a dellu kaso te taa mën a dund bu neex du ko laal. Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mbir mi moom responsabilité bi yëpp, xaaj bi yëpp moo dem fu mu war a dem, mais buñ ko laalee dañ koy dugalaat ci kaso bi. Am na ñoo xam ne nag neexul ba neexul, mais est-ce que jàmmi Ousmane Sonko ñor na leen? Jàmmi waa Pastef sax, est-ce que ñor na leen? Loolu laay wax. Am na ñoo xam ne jàmmi waa Pastef, est-ce que ñor na leen? Man keroog sama booy yi taxaw sama koñ yor cag-cag, waa Pastef lañ. Yàlla dogal dëkk nañ nag dëkkin bu rafet. Kenn ci ñoom moo ma doon yóbbu benn guddi police, fekk ñu téye suñu benn booy ci biir ci kaw moto bi, ñu ngi waxtaan. Mu ne ma bu ñu billaahi ak waxtu yi, mu ne ma bu ñu négocier wutoon ñun ñëpp 10 ans la ñuy tëj. Expliqué ma yu baree bari.
Moom dañ koo jàppoon.
Dañ ko jàppoon, def na fa 9 mois. Mu expliqué ma, man comprendre na. Am na ñoo xam dañ doon profité waale di toj, di yàq, di sàcc. Dañuy sit parce que town bi moo metti. Ñenn ñi dañ cee proxlu waale, waaye li ko indi yëpp départ bi mooy mërs. Maanaam dama mës a diglu ci réquisitoire introductif bi procureur def. Daf ne les faits, daa di commander les faits ba pare daan ne après les faits. C'est-à-dire que faits yi moom mooy Ousmane moo dem fii, dañ ko porter plainte. Après les faits nag mooy li ci topp, ay Baara Ndiaye yu génn naan Ousmane demu doon faju jeeg, wóor na ma ni dafaa demoon pour taxawaalo. Yooyu yëpp xam mooy après les faits, mais dinaa ko layal après. Yooyu yëpp dégg nga ko fi. Moo tax loi amnistie bi, xoolal, li ma bëgg mooy ku ci yàqule, Yàlla na la Yàlla mayaat alal nga am ko. Ku ci deele, ñu ngi lay massawu tamu yem fa, ndax loi bi moom du lu kenn di laalaat, parce que nag bu ñu ko laalee ni ñu ko war a laalee, Ousmane Sonko kaso la jëm, Jomaay moom rëccagul na, Fadilou Keita kaso la jëm, ñoom Ousmane Diagne yëpp kaso lañ jëm, ñoom Azoura Fallo, ñoom Assane Fall, ñii ngay gis ñuy cëpp cëpp yëpp kaso la ñuy delloo. Ñu xaar nag, parce que ñooy suspect yi, ñoom lañ dut baaraamu tuuma, seen problème la ñuy lijjanti bala ñoo ñëw lijjanti problème Abdou Nguer. Abdou Nguer moom donte moom lu mën a xew dina mucc, ndax taalul tojut. Beliyaa day mucc, taalul tojut, waaye ña doon taal toj, bu ñu dindee loi bi ci kaso bi lañ jëm. Ku bëgg seen jàmm nag di nga bàyyi yëf yi noonu, te loolu moo fi solution nag, ndax comme Macky Sall dil na réew mi, teg na dil ba fexe na ba réew mi dugg ci loxo yee, ah ñooy dund. Mais nag Macky Sall daal tooñ na réew mi moom, ndax am réew bu ñu la ko joxee, boo demee ba tële, da ngay seet ñeneen ñoo ko jox ñu dul ñii. Parce que nag réew mi gis nga fi mu toll heure bi, mu ngi ne kekk taxaw, ne kekk taxaw, gor yépp sëngeem, jàngale kii enseignement baa ngi soox, presse baa ngi soox, liggéey moom amut, ñi ngi dàq ay nit seen këru liggéeykaay, entreprise ndaw yaa ngi tëj. Léegi nag bu dee mën nañ dem nii ba 2029, man amul problème. Man moom sama maam garanti na ma dinaa dund dund bu ñoŋ ci kàttanu Yàlla. Man moom dara, man moom nguur gi moom gis naa ci sama bopp. Na continuer nii rek, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Bu ñu jógee foofu rek, dañuy dem ci beneen information bi ñu war a waxtaanee, muy décès des talibés à Kër Malamine. Le ministre de l'Éducation nationale à Tivaouane, le bilan passe de 4 à 5 morts. Bintalaay décès talibé.